Bismillahi arrahmani irrahim. Boroom téere bi teg ci baabun fi siyaam. Al imaam Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala, gannaaw ba mu jeexalee lu aju ci ak julli, nga xam ne mooy ñaareelu ponk ci lislaam, ak lépp lu aju ci julli, ci julli naafile yi, ba si la ñëwee ci jullee néew. Ñetteeli ponk bi moom dafa jiital koor ci azaka, waaye dem ci yeneeni téere yi azaka la ñuy jiital ci koor. Borom bi tabaraka wa taala ci ay laayaat yu bare bari, ba muy digle julli ak buy tudd julli, saa su tuddee julli rek da ci teg azaka: wa aqimu salata wa Aatu zaka. Waaye moom borom téere bi fii dafa jiital koor, gannaaw bi koor jeexee la doog a indi azaka. Xëj na yenn adilla yi ñëw na sa diggante koor ak aj, diggante koor ak aj, wa sawmi ramadan wa xajjil bayt, wa xajjil bayt wa sawmi ramadan. Waaye lu mu si mënti nekk, ñu xam ne lii mooy juróomi ponk lislaam yi, te mooy seede gi nit ki di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede ne Yàlla yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolooy ponk bu njëkk bi. Ñaareel ba mooy taxawal julli, ponk la ci lislaam, mu juróomi julli yi Yàlla farataal bis bu nekk. Ñetteel ba di joxe azaka ci képp ku Yàlla subhanahu wa taala dénk alal joo xam ne azaka war na si, war koo génne. Ñeenteel ba di woor weeru koor. Juróomeel ba di aji néegam bi di kaaba gi ci képp nga xam ne ni mënal na ko aw yoon. Kon koor ponk la ci lislaam, moo tax mu ne wa sawmi shahri ramadana faridatun. Kon nee na woor weeru koor farata la, ponk la ci ponk lislaam yi, farata la, Yàlla subhanahu wa taala ko farataal. Ci waxee ci téere bi: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ey yéen ñi gëm, farataal nañ koor ci yéen comme niñ ko farataale woon ci ñeneen fi jiitu woon, ngir ngeen ma see jële lii di ragal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax kon mu ne faridatun yusaamu li ru'yati lhilaal. Kañ lañ koy woor? Kañ lay nekk farata? Saa suñ gisee weer wi, saa suñ gisee weer wi, buñ seentoo weer wi gis ko muy weeru koor. Wa yuftaru li ru'yatihi, kañ lay jeexit? Buñ demee ba gisaat weer wi, ñu weeru kori. Naam, loolu benn la ci ñaar yi tax ñu woor. Mu ne wa yuftaru li ru'yatihi kaana 30 yawman aw 29 yawman, moo xam fanweeri fan la wala 29 fan, 29 la wala 30. Maanaam bu Shaabaan nekkee 29, ñu séentu seen weer wi, dañuy xëy woor, donte ne Shaabaan 29 jours la. Kadalika bu ñu wooree 29 jours daal di séentu gis weer wi, dañuy wori, donte ne Ramadan 29 la, ndax weer yi di weer Yàlla subhanahu wa taala, yeesaay mu nekk 29, yeesaay mu nekk fanweer, 30. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax, mu ne alchahru hakada wa hakada wa hakada, waxaan ne alchahru hakada wa hakada wa hakada, wa aqada al ibhama fi thalitha. Mu ne inna ummatun ummiya la naktub wala naxsib. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom du kuy bind, duy wàññi di bind, waaye weer nii la ak nii ak nii, 30 mooy fanweer, wala nii ak nii ak nii, ci ñetteel ba mu bank ibham bi, maanaam 9, ñaari 10 muy 20 ak 9 muy 29. Kon yeesaay weer dina nekk 30, dina nekk 29. Mu ne nag fa in gumma alhilaalu fa yucaddu 30 yawman min gurrati shahri.
Alladi qablahu thumma yusaam. Bu fekkee ne nag dañoo am 29 jours ñu sent gisuñu ko, am xayb, am ay niir yu tee ñu gis weer wi, mooy xumma. Bu boobaa nee na ci la ñuy wàññi fanweer ci weer wa ñu nekk. Weer wa ñu nekk, par exemple bu fekkoon Shaaban la, 29 jours ñu séntu gisuñu, dañuy mottali fanweer, wàññi fanweer. Bu fekkee Ramadan lañu nekk, weeru koor, ñu dem ba woor 29 jours, séntu gisuñu, dañuy mottali fanweer, wàññi fanweeri fan ci Ramadan soog a wori. Loolu la jublu ci fa yuaddu 30 yawman min gurrati shahri alladi qablahu thumma yusaam. Maanaam bu dee Shaabaan la, ñu wàññi Shaabaan ba mu mat fanweer, ñu daal di xëy nag daal di woor, ndax weer du weesu fanweeri fan, weer du weesu fanweeri fan. Moo tax mu ne wa kadhalika fi lfitri, noona la ñuy def it buñ demee ba war a wori, noona la ñuy def. Bu ñu wooree Ramadan 29 jours, séntu gis ko, weer wa jeex na, dañuy xëy daal di wori. Buñ ko gisul ñu mottali fanweer. Bu ñu xesee ba mottali fanweer, dara du sa topp lu dul wari, ndax weer fanweer képp lay doon, du ko ëpp. Mu teg ci meneen masala ne wa yubayyatu siyaamu fi awwalihi wa laysa alayhi albayaatu fi baqiyatihi. Lii di masala moo xam ne borom yi wuute nañ ci, ndax weeru koor danga koy yéene benn yoon ci première guddik weeru koor, yow yéene nga woor weer wi, ndax yéene booba doy na la ba weer wi jeex, wala guddi gu ne danga koy yéeneel. Loolu la jublu ci wa yubayyatu siyaam. Nit ki day fanaanoog koor, loolu looy tabyitu niyya. Te liñ ci jublu mooy nga fanaanoog yéene. Te liñ jublu ci fanaanoo gi mooy balaa fajar gee xar fekk yéene nga, balaa fajar gee xar yéene nga woor. Fii awwalihi, nee na ci fi weer wi di tàmbalee nga war a fanaanoo ak yéene booba. Wa laysa alayhi albayaatu fi baqiyatihi. Boo ko yéenee ci premier weer wi, maanaam ci duggug weer wi, yow yéene nga woor weer wi yépp, jaratul nga yéene ci li des ci weer wi. Waaye nag bi charte, lii lu wér la, waaye borom dañ ci teg charte. Charte ba mooy fileeg amoo dog-dog, te da nga fas yéene woor weeru koor muy 30 jours wala 29 jours, waaye ci diggante bi am nga dog-dog, dog-dogu tukki wala ngant lu la bàyyiloo koor ba nga dog ci diggante bi, xëy na toog nga benn fan, ñaari fan wooroo, kooka buy ñëw day yéene waat ngir woor, ndax am na dog-dog bu am ci diggante bi. Mais bu loola amul, lii mu wax fii lu mën a nekk la. Nit ki nga xam ne yéene na benn yoon ne ah, weeru koor di dugg na, man yéene naa weer. Loolu du lu ñuy wax nag, dama wax maanaam li nit ki di fas ci xolam. Kooko woor 30 jours moom, saa su xëyee daal moom xëy na koor, maanaam bu fajar gi di xar, xëdd na dem na yoonam, xëdd na dem na yoonam ba weer wi jeex. Duy beesal yéeneem bis bu nekk. Loolu lu mën a nekk la, ndax ñenn ñi dañuy taral ci ne bis bu nekk da ngaa war a fanaanoog yéene ba, bis bu nekk da nga ko war a yéeneel, bis bu nekk da nga ko war a yéeneel. Mu ne wa yutammu siyaamu ila leyl, te saa soo yéene ba woor koor googa moom danga koy mottali ba jant bi so. Waaw, loolu la Yàlla subhanahu wa taala digle. Koor mi ngi tàmbalee fi fajar gi xaree ba fi jant bi di sowee. Bam ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyaama ila alleyl. Te lim jublu foofu ci alleyl mooy gurubu shams. Borom bi tabaraka wa taala bi mu leen ne léegi na ngeen di lekk di naan ba fi léeg fajar gi xaru, Ngeen arrêté lekk ak naan. Bu fajar gi xaree, ngeen continuer koor googa ba guddi gi dugg. Fi guddi gi di duggee mooy fi jant bi sowee. Saa su jant bi sowee, koor googa jeex na, nit ki dafa war a dog. Kon loolu la jublu ne wa yutammu siyaam ila layl. Loolu mooy kooru jullit bi. Jullit bi, koor gi ko Yàlla subhanahu wa taala sant mooy fi fajar gi xaree ba fi jant bi di sowee. Moo tax dina ñëw xiirtal gi ñu xiirtal ak sunna gi mu nekk ak sopp gi ñu sopp, fu jant bi sowee rek nit ki dog, fu jant bi sowee rek nit ki dog, ak sopp gi ñu sopp kadalika nit ki di yéex a xëdd. Loola dina ñëw insha allahu taala ci bind yi di ñëw. Loolu sax la si teg: wa min assunnati taajilu alfitri wa taxiru assuxuur. Nee na bokk na ci sunna, ba lu ñu sopp la, taajilu alfitri, di teel a dog. Teel a dog bi li ci jublu mooy fu mu la biree ne jant ba sona, bul fa nekk di xaar leneen, da nga war a dog. Loolu lañ sopp ci yow. Wa taxiri suxuur, ay wa min assunnati taxiru suxuur. Kadalika nee na bokk na ci sunna, kadalika lu ñu sopp la nga yéex a xëdd, nga yéex a xëdd. Yéex xëdd bi maanaam bul bàyyi waxtu wu yaatoo yaatu sa digganteeg fajar gi, maanaam ngay xëdd ci guddi gi, wala balaa ngay nelaw yow si ngay lekk mënoo di jógaat. Déedéet. Waxoon nañ leen xadis ba sa ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bal ahadis yu bare bare bari ñëw na ci xiirtal nit ki muy teel a dog. Loolu dafa bokk ci sunnaam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika xiirtal gi mu xiirtal nit ki di yéex a xëdd dafa bokk ci ak njubam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal nee na malaaka yi dañuy ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy jóg di xëdd. Kon bul ne mënuma jóg, mënuma di jóg di xëdd. Malaaka yi dañuy ñaanal ñi jóg di xëdd. Mu waxaat ci xadis ba ne ñoom yenente yi dañ leen daan digal bi taajili, umirna bi taajili fitrina, dañ leen daan digal ñuy teel a dog, wa taxiri suxurina, ñuy yéex a xëdd, ñuy yéex a xëdd. Kon mboolem yenente yi loolu la leen Yàlla subhanahu wa taala daan digal. Jullit bi war see wuuteeg ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab, wuute seeg ñi nga xam ne ñooy ahlul milal, di comme chia yi nga xam ne ñoom du ñuy teel a dog, jant bi day so, ñu bàyyi ba ci kanam soog a dog. Loolu dafa wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu dog jotee, bu fa nekk di xaar leneen, loolu dañ ciy bàyyi loo xel képp nga xam ne dog dafay jot fekk am lu mu jàppoon, mu ne day xaar ba loola kii mu soog a dog. Même jigéen ñi nga xam ne dañu nekk di préparer ndogu wala nekk ci waañ wa, bu ndogu jotee, même bu doon tàndarma bu muy lekk la wala ndox muy naan, dog kooram googa, loolu mooy li ñu sopp ci moom, mu soog a yeggali lépp lu muy def. Dañuy taxaw foofa. Wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.